Naa ñëpp, fii laay tàmbali génn ci seen revue de presse. Til sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan, ma wax la li xew ci réew mi, askanu sunu gaal. Réew mi, askanu sunu gaal, la xewoon ca Kédougou, kàddu yu ne lañ ciy dégg. Moom kay fi mu toll ni tembe, version yi bari na, ku nekk yaa ngi jóg di wax li nga ci xam. Te ki nga xamante ni moom moo di Aji Doura Diallo mi ak ki nga xam ne mooy doomam ji, ñoom day Yàlla def nañ ñu dem. Enquête yëgle kaay ne ma mbir mi kay yéeme na te doy waar, ndax kat benn mbir, benn tragédie, benn naqar bu metti lool, ñaari kàddu di ci ji. Procureur ba àdduna wax na laa la wax, nee na ñii daal seen ñàkk man ak seen négligence médicale ak ñàkk a manifester les règles élémentaires de la médecine. Les Échos yëgle kaay ne ma ba tey kàddu yi nga xamante ni moom la ñu joto taataan, ki nga xam ni mooy borom kërum ndaw si, moom day lu ne daj na ko. Wax naa wax ba garab yi fàq suuf si jalaañoo ngir ñu césarienne ki nga xam ni moo di soxnaam sile. Saraxtu na, ñaan na, def na lu ne, jooy na, wax kaw jëm suuf ngir ñu opérer soxnaam sile. Léegi Les Échos yëgle kaay ne ma waaye waa ji di gynécologue bi amu ci benn yërmande mbaa sax sentiment bu mu ciy dawal. Delluwaat ca enquête yëgle kaay mu ni ma dee am na yeneen i xibaar ci mbirum Doura Diallo mi nga xamante ni moo faatu ca Kédougou ak doomam. Ay waay, li metti na lool te doy waar. Am na sax ñu naan waaw, xale bi ci jëmi boppam commencé woon naa génn laataa muy egsi ci hôpital bi. Li am itam ku samp laajam di laaj ni waa gynécologue bi buñ ko arrêté, ana yeneen jigéen ñi nga xamante ni ñoo ëmb ci li nga xamante ni moo di dëkk bi, fan lañu jëm? Ana kan moo leen di dimbali ñu mucc? Yëglekaay bi ne ma moo taxit procureur bi day kàddu ya nga xamante ni moom la jël teg ko ci kaw gynéco beeg ñamu àndal, dañu ci dal dee incompétence, waaw, cuune ak négligence médicale rek lañu fi nemmeeku. Les Échos yëglekaay ni ma moo xale bi kay taay ga nga xamante ni moom la taayoon mënutoo jaar benn yoon ci li nga xamante ni mooy ci voie basse, maanaam am doom normal jaar ci suuf génn, ndax kat defoon na lu tolloo 4 kilos 700 et quelque. Sonn gi nga xamante ni moom la xale bi sonnoon, xëcc baag, puus baag, yuuxu yaag lu ne biter nekk weñ. Yëglekaay bi ne ba far mu ñàkk bakkanam moom xale ba, ak li jëkkër ji ñaan ñaan ñaan. Yëglekaay bi ne ñoom ñu wéy di def li ñuy def rek, jéem a nag sauver ki nga xamante ni moom moo di yaay ja, ne dañ koy opérer ba far moom it mu ñàkk bakkanam. Source A yëglekaay ne ma moom koy procureur bi laa la wax, lu mu yëkkul ñii da koo fàtte. Le Quotidien yëglekaay ne ma ginnaaw autopsie bi de, ki nga xamante ni moom moo di procureur bi ne ñii négligence la ñu doxalee. Ñett ña nga xamante ne ñoo taqe ca mbir ma ñépp defeere nañu leen. L'Observateur yëglekaay dikk ak man ci benn waay boo xamante ni defeere ba defeere jeex, moom rek la ñu war a defeere. Ma ne waa ji moo yéeme te doy waar te bon. Moom daal ay vidéo yu jabaram defee dung ak ay photom yu jabaram defee dung laa la wax lay jël di ko envoyé ab cousin ngir rek mu mën a tëdd ak moom lay la. Te dëgg dëgg waa ji bon na. Oh, mbir mu metti xewati nag. Revue de presse du jour a ko xamle. Turbine yëglekaay ni ma ñetti nit faatootu nañ ci li nga xam ni moo di géeju Sumba jun ga ci ak gaal. Tiire gaal ga muy joow, ndekete kenn taxul ku dul doom ji. Turbine yëglekaay ni ma maam buy Abdoulaye Wade mii kay, ndekete lan naan ñay buy xàll mbabal doom jaa tax yoon wi muy rëdd ka tracé yëpp. Yëglekaay bi ne dara waralu ko lu dul ki nga xamante ni moo di Karim Wade. Moom laa la wax, maam Abdoulaye Wade mi ngi battre ay campagne, te yooyu la campagne nag kamu koy defal du kenn ku dul Karim Wade doomam ci élection présidentielle 2024 yi nu jëm. Tey lii lu lëndëmoon ma ngay commencé leer laataa ñuy yegg ci élection présidentielle yi nu jëm. Ma ni Khalifa Sall, Ousmane Sonko, Gakou ak seen beneen naataango, fi mu toll nii tembe mbir ngay waaj a xew nag. L'exclusif yëglekaay na ma ko dippee mooy le cartel de Yewwi visé par une plainte ci mbirum wàllum détournement de collecte de fonds et abus de confiance. Ci Yàlla, Macky Sall njiitum réew mi, yëglekaay bi nekk mu def ci moom confiance. Bés bi le jour yëglekaay ne tax mu jël ko def ko président du Conseil constitutionnel, kooka Mamadou Badio Camara lay wuyoo. Vox Pop yëglekaay ne ma ca boobule poste day ma nga fa wuutu ki nga xam ni moo di Omar Sakho. Walf Fadjri quotidien yëglekaay ni ma mbir mi day daa mel ni am na luy ñuul ci soow mi. Ma ne njiitum réew mi président Macky Sall la muy sécuriser du leen lu dul troisième mandat. Baax na daal, Khalifa Sall ak Karim nanu moytu de Ousmane Sonko mi nekk en source nag. L'Observateur yëglekaay ni ma ndax réew mi xam nañ ni suba ak jàmm ak salaam ci lañ fa séenee amal vote élection yi au conseil yi ci réew mi. Yooyu la vote kat, yëglekaay bi ne conseil yi doo ngay voté, waaye nag ñi nga xamante ne ñoom ñoo di conseil opposition bi ndax boycotté wu na mbir mi. Li ci am ba des daal moo di conseil Benno Bokk Yaakaar, ñoom daal takku nanu ba dëgër, ka takku ba dëgër ngir wone boppam saa su nekk. Yëglekaay bi ne kooku Ahmadou Bamba Dieng lay wuyoo. Moom Bamba Dieng di joueur bi lee jóge ca Olympique de Marseille jëm ca Nice, ay jafe-jafe yu doy waar la nekkee ci visite médicale am bi lee btt. L'Observateur yëglekaay ni ma ndax du delluwaat ca Olympique de Marseille? Transfert am bi daal bëri nay jafe-jafe. Gaynde yi laa la wax qualifié nañ ci jàkkaarloo bi ñu doon jàkkaarloo Guinée te amuñu ci benn jafe-jafe. Seen gardien bii di Fati, gardien ba gardien jeex, nit du ko gën a doon jàmbaar ci réew mi, def na lu mu man ba jàllale ay naataangoom. Nu làmb yëglekaay tey ci ñun mu dikk ak ñun du ñenn ñu dul waa Fass Ndakaaru. Ñoom 20 combat lañu am ci saison bi, am ci 13 victoire, am ci juróom-ñaari défaite. Taximan bi li mu doon def ngir am ndam, défaite dëgg la ci jële. Yëglekaay bi ni ma moom ci jëmi boppam daa xëccoog waa ji, xëqanteeg moom ci circulation bi laa la wax. Yëglekaay bi ne mu daal di wàcc jërëb tournevisam, jam ko waa ji ñaari yoon. Waa ji nga xamante ni moom la jam, ñu gaawantu patam patamee ko yóbbu ca hôpital ba. Yëglekaay bi ne fi mu toll nii tembe mucc na ci li nga xamante ni moo di jëye joojilee, waaye taximan ba moom ma nga mujjee ca ndugg siin. Bala ngay def dara ak lu mën a doon, utiliser sam xel. Baax na, liggéey leen te xam ne xëcc bu daggul dikk jant ram-ram son sëy laatir bu baax.
Baaxee rek ba sama clavier, ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jaa ngeen jëf, mbokk yeeg xarit yeeg dëkkandoo yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, waaye itam dellu bégge leen, jox leen seen wàccuwaay bu baax a baax a baax. Yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi ñuy teewlu également ci Thiès Info, doole jën ndox la, waaye ñun suñu doole yéen la, ba tax na kon faaw ñu leen di nuyu. Siko, ñu ngi lay béggee bu baax a baax, merci beaucoup. Yow itam di nuyu Abdoulahat Guèye Njaareem, sama waa ji Cheikh Omar Diop, ah, maa ngi koy béggee bu baax a baax a baax a baax a baax. Di nuyu Papa Diop borom Mali Bamako, sama waay bopp ji, noo def, gëj naa laa dégg. Di nuyu Amadou Dieng, nee na ma bon week-end. Di nuyu Yaya Sow, Omar Diallo également, Jibi Baax, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax. Di nuyu Mor Seck, di ko nuyu bu baax a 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 baax. Aziz Sey, maa ngi lay béggee. Di nuyu également ki nga xamante ne moom moo di Jibi Ba, Ousmane Dramé ak képp koo xamante ne rek yaa ngi nuy bàyyi xel, ñu ngi lay béggee, bàyyiwuñu kenn. Di nuyu bu baax a baax a baax a baax sama gaay yu baax yi, ah, ku ci mel ni Ndiaye, Ndeye Fatou Ndiaye, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu également Aliou Diop borom Paris, Séri Mariama, maa ngi koy nuyu. Monsieur Modou Sey Italiano, l'homme aux deux galons, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu sama yaay Lalla, di nuyu ki nga xamante ne moom moo di bébé Aram, ah, di nuyu bu baax a baax itam Cheikh Tidiane Seck, ah, maa ngi koy bëggee képp koo xamante ne rek yaa ngi may teewlu di ma bàyyi xel, bàyyiwuma kenn fépp fu waay nekk, ñoom Aboubacar Dabo, ah, Aïcha Ndom, ah, bëggee naa ñëpp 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 ñëpp, bàyyiwuma kenn. Di nuyu Serigne Moustapha Dieng Naawel, maa ngi koy bëggee, moom sama soppe la, sama wëllëre la, maa ngi koy bëggee di ko jox wàcc waayam. Di nuyu bu baax a baax itam képp koo xam ne rek yaa ngi may bàyyi xel. Doole jën ndox la, waaye ñun sunu doole yéen la. Mor Rafo, maa ngi lay bëggee. Mor Sarr Ndiaye, maa ngi koy nuyu, di nuyu café gi yëpp, waa café gi maa ngi leen di bëggee, di leen jox seen wàcc waay, ndax xam di leen xamal ni bëgg naa ci yéen bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Di nuyu sama benn grand frère bi Jee Jaañ ca Gosaas, maa ngi koy bëggee di ko jox wàcc waaye moom it jàmbaar la, sama waay la également, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw bi jee, yow sama waay nga. Duudu Laam itam maa ngi koy nuyu, borom M10, maa ngi koy bëggee, Duudu Laam, di ko jox wàcc waayam. Waaw, café gi dama ci xelil Nguuda Jeen, sama waa ji, ah, maa ngi la ci xelil bu baax a baax a baax, yow it nga naana naan ba sim leexu. Waaw, café gi ñëpp ci naan laa la wax, ñëpp ci naan, ñi ne biir réew, biti réew, ñëpp ay naan. Omar Badiane, café gaa ngi noonu, naanal ba simbu leexu, yaa ma gën a xam. Ayca, ma di ci xelil sama benn yaay, sama lépp, ah, vraiment sama benn xarit, macha Allah, di Adja Dior Kan, Adja Dior Kan Diallo, moom muy responsable politique bu mag ci Ndakaaru, Ndiaye Jël Diop ak Ndar, ñëpp xam nañ ko. Maa ngi koy siyaar di ko jox wàcc waayam. Le 4 la anniversaire am itam, le 4 septembre. Kon nag ñu ngi koy waaj di ko souhaiter happy birthday te yegg seegul. Béggee ci ñëpp, sama yaay jàll ñing, béggee naa ci waa Thiès kay, waa Kaolack, Ndangaan, Gosaas, Cikicoor, Matam, fépp fu waay nekk ak fu mën a doon ci biir réew, biti réew, béggee naa la, jox la sa wàcc waay. Doole jën ndox la, waaye ñun sunu doole yéen la. Waaye nag nanu xoolaat sunu santé bii. Ah, lii tax na kuy jigéen boo nekkee en état da ngay tiit, da ngay waaru, da ngay jaaxle. Modou Ñing borom Mbuur, maa ngi lay bëggee bu baax a baax, sama waaye bopp ji Modou Badel Ñing, maa ngi lay bëggee bu baax a baax a baax, di la jox sa wàcc waay, di kontaan ci képp koo xamante ne rek yaa ngi may teewlu. Seen mbokk, seen xarit Fall Damel, sa tubur sin bàyyi Serigne Saliou. Jërë ngeen jëf, ba altine ak jàmm ak salaam.